Rafetlu seen ànd ak Télévision Futurs Médias. Mbokk yeeg xarit yi ñuy seetaan, asalaamaaleykum, bisimila ci xabaar yi. Ñu koy dooree ak accident bi nga xamante ne moom moo am tey yi ci suba si. Ab bus nag moom moo daal di këpp gannaaw ba mu jógee woon ca Dagana doon wutal si Dakar. Mu nga xewee ca ba muy génn Louga. Bilan ba nag, juróomi doomu aadama ñoom ñoo ci ñàkk seen bakkan ca saa si, 37 am ci ay gaañu gaañu yi, 15 yi sax ñuy xamal ne dañoo mujj sonn. Ñooñee nag, ñi nga xam ne ñàkk nañ ci seen bakkan ak ñi amee ay gaañu gaañu yëpp, ñu daal di leen yóbbu ca hôpital Amadou Sakhir Mbaye bu Louga. Ñu teewlu ci Thierno Fall.
Accident bi mi ngi am ci booru 10 heures ak lu topp ci suba fii ci sortie Louga, muy ab bis bu daanu, lu toll ci juróomi doomu aadama ñàkk ci seen bakkan, 32 jële ci ay gaañu gaañu.
Léegi nag bi ñu ñëwee à 10 heures 26, effectivement accident la woon, dérapage suivi de renversement benn bus de transport en commun bu doon dem Dakar, jógee Dagana. Voilà, li mën a retenir ci bilan bi, 37 blessés lañ amoon, dont 5 corps sans vie. Voilà, 5 corps sans vie amoon na, blessés graves yi 15 la ñu woon, blessés légers yi 17. Loolu daal lañ mënoon a retenir ci accident bi ce matin.
Ñi jot a faatu ci accident bi di ñaari góor ak ñetti jigéen. Ñoom ak blessé ñu ngi leen yóbbu woon ci hôpital Amadou Sakhir Mbaye, fa nga xamee ni rek fekk nañ fa njabootu kenn ci ñoom ñuy jël si seenub néew.
Et sànq suba la ñu woo ni ñu ni sama mag dafa décédé, dafa bokk ci accident bi, moom ak sama rakku pap ak sama benn neveu. Malheureusement sama mag yi mujjul dund, dafa décédé tout à l'heure. Donc pa bi moo jóg, moom ak sama neveu bi. Donc moo tax ñu ñëw pour identifier ko.
Abbé Benoît di dellu siwaat ci liñ ko nettali ni noonu la accident bi amee.
Bu ñu demee foofu, nee nañu ki bus bi jógee Dagana dafa doon moytu benn oto, parce que am na benn clando bu ñëw traversé tali bi. Donc mu ko doon moytu ba finalement mu bus bi këpp quoi. Donc accident bi noonu la amee.
Ci bërëbu accident bi nag, waa sapeur pompier ñi ngi fi woon ngir taxawu blessé yi, évacuer leen hôpital. Nemmeeku nañ fi tamit teewaayu gendarmerie nga xamee ni ñi ngi fi woon ngir saytu si anam yi accident bi amee.
Thierno Fall. Beneen accident, waaye bi yoon nag soxal ci bërëbu liggéeyukaay yi, rawatina wàllum tabax bi ak grue yi. Ba ca mujj mu nga amee démb ca Liberté 3, ndaxte nag yooyee day tax ci yenn chantier yi, ba tax na ñi nga xam ne ñoom ñoo fay liggéey, ñoom ne nañ njàqare la ñu nekkee jamono ji. Ne nañ nag lenn li du ko li ko waral du lenn lu dul ñenn ñi yenn saa yi dañuy sàggan ak grue yooyu nga xamante ne moom la ñuy utiliser. Beneen ba ca des nag mooy grue ba sax yenn saa yi dafay xaw a màgget ba dootul amati kaaraange. Ci loolu nag, ñi nga xam ne ñoom ñooy élus locaux yi, ñoom li ñuy sàkku ci nguur gi mooy nañ leen jox sañ-sañ ba nga xamante ne bépp tabax ci seen biir commune, ñoom ñuy mën di saytu lépp lu jëm ca kaaraange ga. Habib Faye.
Yombut ngay dox ci mbeddu Ndakaar yi te doo gis aw taax ga ñuy tabax. Lii ay grue la yoo xamante nit moom lañu cay def ngir mën a yombal yéeg geeg wàccee geeg jumtuwaay yi. La cay ëlëmub xel rek moo dig lii kaaraange ga ca war amu ca. Léeg-léeg mu jural leen ay musiba yu bari ci chantier yi. Bi ci mujj rek mooy ca altine gi ca Sicap Liberté, ñaari doomi aadama gaañu nañ ci yu metti.
Parce que des fois mën nga yéegat lu diis loo xam ne da ko ëpp doole, bu ko defee mën na bàyyi, parce que courant la rek, courant moo koy yóbbu.
Souvent ci monte bi lay nekk, wala des fois comme mu yeb poids bu gën a diis, comme xam tey grue dafa am poids boo xam ne moo war a yeb. Léegi bu ko ëppee rek mën naa am problème.
Ci maçon yi koy safo lay doon, parce que tey jii mën nga am matériel bu baax, mais ni nga koy safoo, ay jël ay poutrelle dàcc yooyu wóorul. À tout moment war nga am étain def ko ci ak yeneen ak yeneen, bu ko defee mu mën gën a mën sécurité safo bi.
Ñoom ouvrier yi léeg-léeg dañuy yéeg ba lu weesu 30 mètre ca kaw, ba sax ñu nekk ca ab paax bu suufe lool. Seen xel ëlëb na qualité jumtuwaay gi doon na loo xamante nit dalut seen xel. La mu leen di jural moo di ay l'accident yu mën a ñëw saa su ne.
Gars yi liggéey tout le temps daal nañuy concentré wu suñu liggéey quoi, parce que maçon dafa sensible. Nekk troisième, quatrième te safoo safo bu baax wóorul. À tout moment mën nga daanu wala dara, te boo daanu mooy loolu.
Moom moytu rek di fagarlu, parce que nit ki moom booy liggéey moom da nga war a fagaru sa bopp, parce que tey boo ci gaañoo yaay ñàkk, boo ci blessé tamit waxatuñ ko, yaay ñàkk. Lu mu dalaa bu ci dalee yaay ñàkk yow, da nga fagaru rek moo gën.
Ngir ñu moytu accident de travail yi, l'état wu Sénégal la mu war a def mooy gën a doole caytu gi ci biir chantier yi, waaye tamit gën a xoolaat qualité jumtuwaay yi. Waral na Ñoom ñii di ay élus locaux ñu koy oo ci mu dugal leen ci lépp la nga xam ne caytu gi la ci tabax taax yi ci seen biiri gox yi.
Xam ne mooy war a saytu, mooy war a contrôler chantier bi, mooy qualité matériel yi mu fay def, mais aussi machine yi fay indi moo ko war a contrôler. Li ñu war a def ci commune, dañu war a impliquer maire lépp luy war a xew ci, parce que moom mooy borom njaboot. Lépp loo fa mën a bëgg a def, da nga ko war a impliquer. Donc parce que kii lépp lu ñëw dañu leen waaye moom moo njëkk moom kii, parce que d'abord lu bu dee lu neex la, moom mooy gën a kontaan. Bu ne lii am na faiblesse bi, ñu détecté ko, ñu mën ko améliorer, mais surtout sur le plan législatif.
Grue yi saa su nekk dégâts ya muy def bëri na, moo xam ca jumtuwaay la, moo xam ca ay bakkan ci biir chantier yi. Ngir moytandiku lu ni mel, waral na ñoom ouvrier ci seen boppam it di wooteeg wàllu.
Kuréel gi ëmb organisation société civile yi tey jii mu doon lancé nag ak campagne boo xamante ne sensibilisation la si jublu, mu ñeel mbindu mi ci liste électorale yi. Ñoom kuréel googu sax bokk na ci seeni digle bi nga xam ne moo ci gën a fës. Ñu ne nag nañu indi ay coppite ci article L29 ak article L30 bu code électoral fi ak ñuy jëm ci élection yu 2024 yi. Naka noonu itam ne nañ bépp carte électeur ñu def kéem kattan ba nga xam ne dina am traçabilité. Ñu teewlu ci kii di Imam Mokhtar Ndiaye, ay kàddoom Cheikh Diop moom moo ko taataan.
Déployé na li nga xam ne mat na ci 46 superviseur ñoo xam ne ñooy ay way saytu ak 230 ci li ñuy wax ay relais communautaire ñoo xam ne ñooy jokkalante ci wàllu communes yi. Yooyu itam déployé na leen, tas na leen ci li nga xam ne mooy 46 départements. Mission boobu nag mi ngi koy taxawee ci fexe ba présenter acteurs politiques yépp recommandation yi nga xam ne recommandation la yu am solo, muy ay charte yoo xam ne war nañ ko bàyyi xel ci élection yi nga xam ne war nañ ko jëm février 2024, muy recommandation yoo xam ne war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, ndax daf ñuy servir de base pour nu mën a am dal, mën a am concertation boo xam ne waxtaan woo xam ne wu mucc ayib la, du am benn contestation. Bokk na ci recommandation yooyu nag, santaane yooyu ba ca njëkk mooy fexe jël initiative, jël ab dogal, mooy jëlu dogal bi nga xam ni président de la République jël na ko fan yi ngeen gis ko ci fexe langue politique bi am dal, am benn climat boo xam ne bu apaisé lay doon. Coppite gi nga xam ni tamit daan ko amal ci article L29 ak article L30 ci code électoral bi, ba nga xam ni daanu fexe mën a abroger, mën a daaneel, ndërmeel li nga xam ne mooy li nga xam ne amoon na fi muy jëm ci wàllu déchéance électorale automatique. Ñetteel bi, fexe ba am traçabilité, mooy leeraay goo xam ne dafay leer naññ, traçage bu leer ci wàllu carte électeur yi, ba nga xam ni bu ñu ko distribuer daanu mën a xam lim bi nga xam ni tasaare nañ ko ci réew mi yépp, daan ko mën a xam ci takk boo xam ni bu leer lay doon. Ñeenteel bi, fexe tamit découplage, séparer li nga xam ne mooy carte d'identité bi ak li nga xam ne mooy carte d'électeur bi. Fexe tamit kuréel gii di Sénat, fexe tam nu renouveler ñi nga xam ne ñoo ci nekk.
Élection kon présidentielle yu 2024 dëgmal nañu ko ba noppi, ñenn ñaa ngi samp seeni ndënd, mbind mi tamit ñu ngi koy amal jamono ji. Ki nga xam ne moom mooy Mame Gana Kébé di njiital mouvement Faj Mbébétu Askan Bi, moom li muy sàkku ci ndaw ñi, rawatina ñi nga xam ne toll nañ ci atu dem voté ji, nee na leen nañu dem bindu ji bu baax a baax a baax. Li muy sàkku nag ci nguur gi moom mooy mu def ay kéem kàttan ba nga xamante ne ndaw ñi dina leen jox xëy. Loolee nag kon mu ngi ko xamle tey jii ci benn ndaje bu mu doon amal. Laaj ak tontu doxoon ci digganteem ak Cheikh Diop.
Fu ma dem rek maa ngi fàttali population bi pour ñu dem bindu ji, rawatina xale yi, parce que xale yi ñoo yor kàddu yi, xale yi ñooy dem voté ji. Ma bëgg xale yi, parce que bu may xale xam naa tey jii xale Yëmbal la, Yëmbal Sud laay waxal, mais xale yi nga xam ne bon boobu ba tey maa ngi jaar, def na barki dem maa ngi woon Jaxaay, fi ma jaar yëpp fàttali naa xale yi nañ dem jëli seen i carte d'identité, xale yi nañ dem bindu ci liste bi, parce que loolu mooy yombal ñun li ñu bëgg a def ñu mën ko def. Nit su xëyee, su rawatina xale amul lu mu def, ku nga nax ko dafay yomb, parce que nga gis sa yaay mu toog, sa papa mu toog, nga xam ne fii lekk war na fee am te dërëm nekku fi, Kooku su génnee ci mbedd mi, pour nga nax ko dafay yomb. Xëy na yooyu jafe-jafe ci la ñuy njëkk a taxaw, ñu xool nan la ñuy def bu xale yi am lu ñu teg seen loxo. Xëy na boo amee loo teg sa loxo, sa xel dina dal. Su nit ñi wax da nga ko dégg ak xel, mais ku xiif du dégloo ak xel. Kon yaakaar naa ni yooyu pexe, avant ñu fiy jóg, avant ñu fiy ñëw, xalaat nañ fi, parce que dañ ko dund, parce que fii loolu lañ fi def.
Waaw, ko ñu des ci politique ba léegi. Congrès de la Renaissance démocratique ak njiitam nga xam ne mooy Mamadou Lamine Diallo, moom nag dafa taxawal ab agendam boo xamante ne moom la bëgg a dérouler ci atum 2024. Moom CRD nag kon tey jii doon amal ab rencontre, bokk na ci sujet yi nga xamante ne yëkkati na ko, mu jëm ci tension politique bi ñu nemmeeku ci réew mi, naka noonu itam xeex yi doxoon ci diggante nappkat yi Kayaar ak yu Mboro, naka noonu itam dàq bi nga xamante ne tekki nañ ndombol tànk général Cheikh Wade, nekkoon chef d'état-major des armées. Bu fekkee ne élément bi yemb na, ñu ànd ci ak Maymouna Ndiaye. Dellu siwaat kon ci suñu yeneen jotaayu xibaar, ñu wax ci leneen mu soxal nag kon naka la ñu war a def ba fexe ba lii di njàng mi nag duñu fa dugal lépp loo xamante ne politique la ba muy nasaxal sax yenn saa yi. Loolee nag moom lañ doon waxtaanee tey jii, ñi ko seqoon di ay ancien ministre, député ak itam ay syndicaliste, ndaxte seetlu nañ ne daal yenn saa yi wàllu politique dafay glissé wu ci njàng mi ba di ci indi ay gàllankoor, naka noonu ay vacances yu ñu anticiper ak yu ni mel. Ñu teewlu ci kon compte rendu bi nga xam ne Pape Fara Ñing moom moo ko def ci ndaje boobu nga xam ne COSYDEP ñoom ñoo ko sumboon.
Sunu défi mooy léegi ñu mun a tabax jàng.
Mu mel ne élément bi jàppandeegul. Moom itam ñu wax kon ci li nga xam ne moom mooy concert religieux bi nga xam ne ñu ngi ko doon amal fële ca Grand Théâtre ci teewaayu Monseigneur Benjamin Ndiaye. La ñu ca jublu nag moom mooy collecte de fonds, maanaam ay koppar yoo xamante ne moom la ñuy dajale ngir tabax ab église fële ca Nord Foire. Aji chrétien yi nag ñoom ñëpp ñu ngi leen ci woo, ku ci nekk na ci dugal loxoom ba lu ni mel mën a antu. Ñuy fàttali ne nguur gi moom gën na yombal yëf yi, ndaxte terrain ba sax moom daanaka yemb na ba pare fañ ko war a defar. Jëwriñ ji nga xam ne moom lañ dénk microfinance ak économie sociale solidaire di Victorine Ndeye, moom itam mu nga woon foofe ca ñaareelu édition bañ doon amal. Ñu ànd ceeg Aminata Mbare Sow.
Théâtre daanaka fees dell la def, ay fidèles chrétiens jóge fu ne daal di ñëw ci invitation bi nga xam ni dañ ko jagleel ay collecte de fonds ngir tabaxub ak jàngu fële ca Nord Foire.
Maa ngi rafetlu bu baax a baax sunu mobilisation ren ndaa mën a tabax jàngu fale ca Nord Foire. Ay at ñu ngi xaar ba ñu jotee am terrain. Sunu défi mooy léegi ñu mun a tabax jàngu bi, te loolu dafa laaj moyens yu bare.
Édition bu ren di ñaareelu yoon, daanaka dafa coïncider ak célébration Pâques, doonoon ab moment de communion waaye tamit de partage diggante fidèles yi de.
Ba ñuy ñëw Nord Foire boobu ak léegi toll na ci 15, communauté gu ndaw la ñu woon, waaye fi mu toll nii lu ëpp 2000 ci ay fidèles la ñuy dalal dimanche gu nekk. Am nañu lu toll ci ñeent mees, waaye loolee doyul, moo tax il faut que ñu multiplier, yokk kon mees ya nga xam ne ni ñu ngi koy def. Maanaam ci tënk, war nañu tabax ab bâtiment goo xam ne daal dina mën a dalal lu toll ci 2000 ci ay doomu aadama.
Kii di ministre de la microfinance, de l'économie sociale et solidaire, moom la ñu màggalee bés bile, moom fas yéene taxaw taxaw tamit ngir tabaxub jàngu boobule mën a mat ginnaaw bi nga xam ne terrain bi jot nañ ko ba pare.
Mu am jéego bu njëkk bi nga xamante ne def nañ ko ci acquisition terrain bi nga xamante ne son excellence le président Macky Sall moo jàppale communauté bi, jëndal leen jënd terrain pour une valeur de plus d'1,5 milliard. Ñu koy rafetlu lool. Bu nekk nag engagement bi nga xamante ne bi ci des mu nekk ñu war a lever ay fonds pour mun ko mën a tabax église bi. Ñu ci wax, ñu ci ñuy lancer appel pour tous les fidèles.
Archevêque bu Dakar moom moo jiite cérémonie bile, daal di ciy profito ngir woo fidèle chrétiens yi ñu gën a solidarité waaye tamit gën a jàppalante seen biir, su ko defee jàngu gile ñu mën ko amal foofule ca Nord Foire.
Ngook foofu la ñuy yem ak yéen ci xibaar yi, di leen jaajëfal ci seen teewlu. 20h di ngeen ànd ak Chérif Diop, di leen ñaanal ndogu jàmm te di ko sàkku ci yéen. Jërë ngeen jëf.